Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Maaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi seetaan Dakar Leral, am nañu mbégte bu baax dellu soit fii tey nag ñu fas yéene sekk waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di MPS, nekk Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal. Ñu fas yéene sekk ak ñoom waxtaan bu yaatu boo xam ne dafay jëm ci seen mouvement boobu, seen yëngu-yëngu ak mouvement bi kañ lañ ko taxawal ak mouvement bi lan la jot a def ak yeneen i ponk yoo xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee ak mouvement bi nga xam ne moo di MPS. Ñi ngi ak Aliou Ndiaye, moom mooy Aliou Ndiaye, moom mooy chargé de communication bi, mooy tamit moo yor, mooy porte parole bi, mooy ki nga xam ne moo yor kàddu gi. Seydina Aliou, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay si Ousseynou, di lay sant bu baax. Di nuyu wax dëgg fa la waa Sénégal yëpp, rawatina waa Dakar Leral internet bi. Ñoo leen siyaare, di leen baal ak si julli bi jógee, di leen baal ak incha Allah.
Jërëjëf Seydina Aliou ci nuyoo boobu. Kon nag ñun ñu ngi fii ci Touba, fas yéene waxtaane, Seydina Aliou, lu jëm ci seen mouvement boobu di MPS. Ndax mën nga ñu wax mouvement MPS lan mooy élément déclencheur?
Waaw, jërëjëf suñu Ousseynou sa question. Ñoo ngi siyaare ñëpp encore une fois, di nuyu waa MPS ak ñi nekk biir réew mi ak bitim réew, di si teg suñu loxo si la suñu coordinateur, mu jàllale leen ñu ko si ñëpp, si MPS bi yëpp, di nuyuwaale waa Sénégal ak waa internet Dakar. Mu question bi nga ma posé nag, sawar naa cee tontu, ndax avant référendum bi ñun fekk na ñun ñu am suñu mouvement. Te mouvement bi li ko taxoon a jóg rek mooy fexe wax dëgg fa suqali Sénégal, mais rawatina Njaaréem bi dëkk. Ñu toog ay jeunes su mel ni monsieur Sylla ak ñeneen, ñu ne ñun daal suñu gox bi war na noo mën a def dara loo xam ne ni si yëngatu yëngatu jàppale si askan bi, fexe ba quartier bi ñu dëkk ak Njaaréem mën a nekk référence lépp lu mën a taal si biir réew. Si lan jotoon a def benn mouvement boo xam ne c'était local, ñu koy wooyee MPEP, Mouvement populaire pour l'émergence du Baol. Ñu nekk ci ay ndaw, ay mag, ay maire, couche sociale yëpp pratiquement ñu ci woon, pour juste jéem a wax dëgg fa suqali Njaaréem. Loolu moo ci nekk élément bi si exposition.
Kon donc bu ñu déggee sa wax mooy mouvement bi Diourbel la tàmbalee. Waaw, mouvement bi bu njëkk naka la tuddoon?
MPEP la tuddoon. Mu nekkoon Mouvement populaire pour l'émergence du Baol.
Du Baol.
Mu nekkoon loo xam dafa restreint. Léegi nag li waral MPS mooy danoo gis ne si réseaux sociaux yi, parce que danoo amoon groupe WhatsApp boo xam ne pratiquement doomu Njaaréem rek ñoo si nekkoon, mais ñuy gis ne nit ñi ñu ngi tàbbi si di ñëw di bokk si mouvement boobu noonu. Ñu dem ba le 12 février 2017, ñu xalaat ne ah, kon kat lii war nañ koo mën a yaatal. Au lieu que ñu def ko du Baol, mais ñu def ko du Sénégal. Moo tax ñu tuddee ko le 12 février 2017 Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal jëf du am.
Jëf am njëriñ. Merci. Kon yaakaar naa loolu moom leer bi. Ñan ñoo ko composé? Ay commerçant la wala ay pharmacien la wala ñan ñoo composé mouvement bi nga xam ne mooy MPS?
Sénégal nag boo ko waxee, maa wax nga lépp, couche sociale bépp ngi ci. Am na ay pharmacien, am na ay dawalkat Jakarta, am na ay intellectuel, am na ñëpp pratiquement, am nay maire, am nay pas. Donc mouvement la boo xam ne ni wax dëgg fa la gëm seen bopp, parce que conviction la ñuy wooyee doomu aadama bi. Donc ñoom tamit ñu gis ne loolu war nañ cee mën a tàbbal seen loxo, bay seen.
Mouvement bi MPP la tuddoon, boobu Diourbel la yemoon. Mouvement bi aussi ñu dem ba nga xam ne dañ ko gën a yaatal, mu nekk mouvement boo xam ne Sénégal yëpp ci bokk. Léegi mën nañu xam ci Sénégal fan ak fan la mouvement bi am? Par exemple, fan ngeen?
Merci beaucoup. Daal yëpp pratiquement mouvement bi am na ay doom yu fa nekk yu xeexal mouvement bi. Mën naa see tibb ay régions yu bari, lu si mel ni Dakar, Thiès, Louga, Tamba, Matam, Touba gi ci département Mbacké la nekk am na, Ak yeneen gox yoo xam ne ñi ngi si di si bay seen waar. Donc ñu nekk ñoo xam ne wax dëgg fa la conviction, comme ni ma njëkk a wax, gëm-gëm bi dañ am ne ah, ñun kat ay borom loxo yu sell la, ñu fas yéene liggéey Sénégal ci anam ya nga xamante ni moo gën.
Waaw, lu bëri ci mouvement bi jot nañ ko ci xam. Bëggoon nañu xam, parce que bu ne mouvement wax ne ku nekk ci ginnaaw wala fu ngeen jëlee seen xaalis, kan moo nekk seen ginnaaw mouvement MPS?
Am nañ ne ñun la, ñun ñoo nekkaat suñu ginnaaw.
Da ngeen di cotiser wala dafa am ñoo xam ne dañ ciy dugal seen loxo ci xaalis wala nu mu demee noonu?
Effectivement, parce que xam nga mbir moom boo bu la taxee jóg, en contrepartie am na la nga xamante ni mbir moom noonu la koy suuxat, ñu war nga see dugal sa loxo. Mu mel ni ay cotisation yi da nga koy def effectivement chaque fin du mois. Ku si nekk si li nga tollool, niveau bi nga nekk, ñu xool lan nga mën si mouvement bi nga def ko. Doonul loo xam ne dañ ko fixé si barème temps wala nangam nangam, non, non.
Mbaa loolu taru tar boo xam ne dina sonal ñi nga xam ne
Non, non. Mën naa la wax ne 100 sax am na ñu koy cotiser.
Ah oui.
Pour te dire que wax dëgg fa la doonul benn pression boo xam ne dañ koy def si nit ñi, parce que li si am solo rek mooy que suñ demee ba bëggal suñu bopp benn manifestation, duñu laaj ma Samba, duñu laaj ma Demba, puisque ñun li ñu soxal rek mooy on est indépendant. Donc danoo war a jëf-jëf yoo xam ne ni tamit duñ côtoyer kenn pour lui dire que nangam nangam. Certes que suñuy leader su mel ni monsieur Sylla nekk ci coordonnateur ak yeneen ñi nga xam ne ñu ngi si diaspora, parce que mouvement bul fàtte ne lu yemu rek Sénégal, nekk na si sous région bi, nekk na si partie Europe bi. Donc ñooñu ñëpp nag tamit aussi ku ci nekk ak niveau ba nga toll da ngay am looy joxe ci mouvement bi.
Justement, wax nga fi léegi monsieur Sylla, ndax mën nañu xam yenn relation ngeen am ak moom?
Effectivement, des relations de frères, ah, parce que monsieur Sylla nekk na koo xam ne wax dëgg fa la ku ouvert la, nit koo xam ne ni tamit ku bëgg consultation la, nit koo xam ne ni tamit wax dëgg fa la nekkul histoire de man maa moom wala man maa créé damay, non, non, day laajte ku ci nekk, ku ci nekk tam mu jox la sens de responsabilité, surtout les jeunes, parce que mouvement bul fàtte ne moom moo si mag te amagul 50 ans wala 60 ans yu mat. Donc ñi si des ñëpp kon ñaata at lan war a am? Kon sens de responsabilité boobu da koo teel a comprendre ak vision bu claire ba wax dëgg fa ku si nekk si mouvement bi moom yow da lay consulter, que soit mu nekk mag, que soit mu nekk ndaw, que soit mu nekk jigéen, mu jox la li ngay yelloo si mouvement bi. Donc loolu wax dëgg fa da koy def. Mu nekk koo xam ne tamit trois yi moo ko soxal. Trois yi mooy Njaareem, Sénégal ak diaspora bi, parce que live yi mu def via Facebook ak yenn yi muy def si WhatsApp bi, réseaux sociaux yi, à chaque fois introduction da ngay dégg mu ne xew-xew bi am Njaareem, xew-xew bi am Sénégal ak diaspora bi. Donc mu nekk un patriote boo xam ne tamit amoon na possibilité nekk am nationalité espagnole.
Ah ouais.
Waaw, ñu jox ko ko mu refusé ko parce que gëm na Sénégal te ne bokk na si les leviers yi nga xamante ñoo war a suqali Sénégal, rawatina Njaareem bi.
Bëggoon naa daal nga nekk ni moom naka la def ba duggee ci mouvement bi ak seen coordonnateur.
Waaw, xam nga loo gis rek da ngay xool ne montre yu baax yëpp ñoo bokk foofu. Mouvement bi comme nii dafa ñëw rek, donc yàgg na di def ay activités sociales sa koñ ba, mu woo ñu ne bu ma def ko loo xam ne day am organisation. Ñu ne ko si naka, mu ne nii ak nii ak nii, parce que comme que yéen ay jeunes ngeen te gëm ngeen ne mën ngeen a suqali Sénégal, parce que avenir u Sénégal mi ngi ci jeune jeunesse am. Donc pourquoi pas ñu ko xeex jéem a essayer def benn mouvement boo xam ne nii lan am ak lu amul, jéem a tabax Njaareem, parce que c'était notre objectif, jéem a defar Njaareem. Ñu ne ko effectivement, parce que ñun wax dëgg fa la demuñu si Massamba, demuñu si Mademba, nekkuñu si pour dem di nekk comme politicien yi. Non, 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 non. Li ñu bëgg mooy def des actes citoyenneté yoo xam ne day na rendre rentable si Njaareem ñëpp mën.
Dëgg la, Seydina Aliou, yàgg politique jamono yi ku ne mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal, ku ko wax émergence moom, bu ñu ko déggee ñu bëri dañuy jàpp ne xëy na beneen côté ba la, waaye xëy na dëgg baat bi mën na bañ a tekki loolu sax nag, ndax xëy na ay projet la yoo xam ne njiitu réew mi moom moo ko nal, moo ko samp ngir doxal réew mi. Yéen tamit yaakaar naa ne ci wàllu boobu ngeen nekk. Ndax da ngeen di def politique wala déet?
Effectivement, dañuy def politique.
Da ngeen di def politique.
Dañuy def politique, mais
kon yéen parti politique en miniature ngeen.
Ah non, politique autrement. Xam nga li nga wax noonu, Dama lay si corriger tuuti parce que un mot n'a pas de contexte, n'a pas de sens que dans son contexte utilisé. Émergence, monsieur Macky Sall dafa koy xeex, donc jël ko peut-être parce que am na si lu mu si gis.
Non, loolu c'était juste pour ñu dugg ci Dafa mel ni yéen da ngeen di yëngu ci politique.
Waaw, voilà, très bien.
Moo tax ma ne la yéen, est-ce que da ngeen di yëngu ci
Effectivement, parce que nag politique bi ñu def nag, wax dëgg fa la, politique bu noble la, politique autrement, parce que gis-gisuñu politique, man bokk naa si nga xamante ni.
Mais donc mu parti politique en miniature wala déet?
Non, parti politique en miniature, c'est-à-dire quoi?
C'est-à-dire parti politique bu ndaw ngeen, bu politique da ngeen di def politique masquée ou quoi?
Non, politique masquée, non, bu ñu doon def politique masquée, kon donc duñ la woo ne la nangam sangam. Politique da nga koy def mais autrement. Xam nga wax, ñun faruñu si Massamba, faruñu si Mademba, on est des indépendants, te la constitution du Sénégal moo ñu permettre ku si nekk yow mii am nga sañ-sañu suba nga samp sa ndënd laaj.
Da ngeen a bëgg a indi lu bees ci langue politique.
Jërëjëf.
Mais da ngeen jàpp ne kon xanaa kon li fi nekk dafa baaxul.
Waaw, li si nekk tamit du ma ne baaxul, mais ñun gëm nañ ne mën na noo def li gën, parce que baax moo am ak gën. Kuy jël baax rek, kuy jël baax rek daa gisul gën. Ñun nag lu gën lañ bëgg
Mais ni ngeen gisee yéen doxinu réew mi actuellement nii, mi ngi dox wala doxul, wala mi ngi jaar ci yoon wala déet?
Bon.
En tant que mouvement indépendant.
Voilà, très bien, merci beaucoup. Parce que réew mi ñun ñoo ko bokk, te ku si nekk am nga si sañ-sañu gis si wax ci ni nga koy yaakaare ne noonu la demee. Mi ngi dox, bon, entre guillemets, parce que ñi nit ñi ñi ngi lekk, ñi ngi naan, bon, mal.
Mais lekk ak naan si naa lekk ak naan kese doxul réew de, ah.
Non. Non.
Kon des na, kon neel am na lu des nañ ñeme wax si naa.
Non, du ma ne, c'est-à-dire dama bëgg nga wax ma wax la ne la. Xam nga nit moom doo ñëw rek bale yëpp ne baaxul. Ñun on n'a pas un esprit de critique. On n'a pas un esprit de critique, on a un esprit critique. Buñ gisee loo xam ne lu rafet la, ñu ne lu rafet la. Buñ gisee loo xam ne lu ñaaw la, ñu ne lu ñaaw la. Mais réew mi buñ ko doon comparer si baax ak gën, bon, passable la nekk, dafa baax mais gënu. Ñun nag liñ bëgg mooy wax dëgg fa la redorer le blason, mettre les pendules à l'heure d'une manière explicite, ba nga xamante ni Sénégal dina am un ouf de soulagement si lépp la nga xamante ni moom la làmboo.
Kon su ma la déggee, yéen da ngeen bëgg indi lu bees. Lu bees boobu lan la?
Lu bees bi mooy jéem a essayer vraiment cultiver waat nit ñi si seen ay valeurs, ndax réew si ab pàkkoom rek lañ ko mën a jëlee. Ñun nag boo xoolee suñ slogan rek dafay firndeel lépp, mooy jëf ju am njariñ. Jëf jooj noonu fi ñu ko jëlee mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ne jëf la rayoon góor Yàlla yu bëri. Benn ñu jël njariñu Serigne Touba ngir lan? Parce que moo ne sa nafsin bilaa dara ni njariñ laa ju ànd ak lor. Ñu cumuler les deux pour jéem a wax dëgg Fall mu doon suñu bàkku, ndax nit da ngay am wéeruwaay. Am na ku baax ku wax ne ku wéeru rek yomb ba ma. Kon donc wéeruwaayu MPS mooy si jëf yu am njariñ.
Yéen jëf yu am njariñ.
Yooyu moom bari na, mën naa la ko limal si ñetti pàcc: si éducation, si santé, si culture.
Éducation bi ngeen.
Éducation bu MPS def nañ ko Njaareem, jéem a primé élèves yi nga xamante ni amaana seenam njàng xarañ nañ ci lool, maanaam si ñu wooye leen des élèves d'excellence. Ñu ànd ko IA bu Njaareem, def ko leen ay cadeau, primé leen ay livres, et cetera. Jéem na noo res noonu, jéem na noo def ay marché si sensibilisation au niveau de la scolarité des filles, xam ne peut-être loolu tamit benn phénomène la boo xam ne dafa sooxe ci Sénégal.
Da ngeen di ñaax parents yi pour que ñu bàyyi ñu dem ci école, n'est-ce pas?
seen Effectivement, loolu def na si MPS, def na si ay jéego yu am solo ba wax dëgg fa la ñu sensibiliser ñu bëri, ba nga xamante ni boo ñëwee quartier bi nga xamante ni fa la siège social bu MPS nekk, muy kër Cheikh Ibrahima Fall, bari na ay soxna yu ndaw pour tànk yoo gis ñu dem. Ñi nga xamante amuñu kayitu juddu tamit te war a dugg école, def nañ ci sensibilisation.
Mais ci soxna yooyu nga xam ne dañ ci wàllum njàngale mi, est-ce que mbaa fàttewu leen soxna yi nga xam ne dañuy teel a génn école, ñooñu mbaa fàttewu leen?
Non, xam nga sensibilisation moom un mot la boo xam ne il est opulent, dafa riche si lépp nag, si côté éducation surtout, parce que boo gisee pratiquement fii Sénégal léegi la ñu koy soog a comprendre ne jigéen war na mën a nekk dara lu ëpp doole nekk si kër gi, togg, yàq, tëdd nelaw, et cetera, et cetera. Donc MPS def na si sensibilisation bu am solo boo xam ne ni tax na ñu bëri si kër Cheikh Ibrahima Fall, quartier bi dëkkoon ak Njaareem d'une manière générale, sensibiliser nañ leen, xamal leen ne leen Jigéen dafa war a jàng comme góor. Benn jéem a essayer vraiment ak nos moyens du bord, fexe leen a wutal kayitu juddu ba macha Allah. Si côté éducation, gis nañ si ne MPS def na si ay jéego yu am solo. Si côté santé, xam na ni tamit wér-gu-yaram mooy lépp. Def na si ay jéego yu mat yu yoo xam ne tamit mën nañ see dut baaraam. Wut nañ fi ay dons de médicaments jox ko hôpital bu Matlaboul Fawzeyni ak Ndamatou bu nekk Touba. Jël nañ fi matériel médical boo xam ne ni tamit valeur de 50 millions.
Parce que loolu yaa ngi may wax ay matériels yoo xam ne ñu jënd, loolu c'est pas Seydina Aliou.
D'accord.
Loolu xaalis bu bari la.
Dinaa si ñëw.
Mais kon mouvement bi am na xaalis.
Dinaa si ñëw, dinaa si ñëw incha Allah, parce que danoo toll si jëf, ndax teraanga àdduna bët. Ah, donc jëf jooj noonu. Moom laa la bëgg a xamal. Moom laa la bëgg a xamal si ñetti pàcc yi nga xamante ni amaana njort na ne MPS buñ ko doon bu doonoon concours ma ne kenn raw ko. Ñu def 50 millions si santé, jox ko Luque, hôpital Luque bu Njaaréem. Tu vois, def nañ tamit aussi ay consultation gratuite. Lutter nañ ci contre le paludisme, def ci sensibilisation, def ci ay lii yoo xam ne ni tamit kër Cheikh Ibrahima Fall defal na leen ko, jox leen ay moustiquaires, et cetera, et cetera, et cetera. Pour te dire que ci santé tamit amaana def ñu lépp, mais ñi ngi ciy bay suñu aw waar. Tu vois, ci côté culture, ñetti 72 heures yu Bawol def na 72 heures boobu noonu kay bu si nekk comme yi ma la limal fii yëpp am na.
Ci lan ak lan la tënku, lan ak lan ngeen doon def ci 72 heures?
Def nañ ci, woo nañ mbokk tailleur yi ñëw étaler seen savoir faire mode tendance.
Côté culture.
Culture, tu vois, promouvoir nouveau artisan yi, peut-être ku si nekk si li ngay yëngu, ñu jéem la au moins may benn visibilité, nit ñi mën koo teewlu, gis ko. Ah, si théâtre de verdure def nañ ay match de foot si loolu, si côté sport la. Donc yoo xam ne ay tournoi la yoo xam ne pour jéem a familiariser ak.
Def ngeen ci ay kii Diourbel, seen hôpital yooyu nga xam ne ODCAV moom dañ ko xaaj ñaar.
Waaw.
Vraiment loolu war ngeen ci dox ah.
Bien sûr que oui, xam nga tamit loolu.
Est-ce que loolu yéen a ngi ciy dox? Parce que sport, jeunesse bi ñoom ñoo koy def.
Bien sûr que oui, xam nga sport dafa doon loo xam ne ni bu ñu ko comprendre woon du lii du ko jar, parce que sport dafay boole, day fédéré. Mais bu demee ba mu am divergence rek, y a problème, donc le message ne passe pas. Te lu si am solo si doomu aadama mooy li nga yore war koo won nit ñi, nga gën koo fonk nit ñi ba boo leen ko joxe ñoom ñu fonk. Sport, histoire de 3 mois la, surtout les navétanes, tu vois, mu nekk moment de communion, de partage, de divertissement, mais aussi boo bu riche ak culture boo xam ne war nga see jàngal jeune bi lan mooy sport dans ce sens esthétique du terme sport, lan mooy culture, lan mooy développement, lan mooy sensibilisation au niveau de si lim jógee muy njàng mi wala xeet yu mu mën doon, ba nga xamante ni nit ki maa ne sport jural na ma lii ak lii ak lii ak lii. Mais malheureusement message bi dañ ko bloqué, andi fa violence, andi fa tendance. Moo tax divergence boobu noonu nga gis Diourbel, ñu koy ñaawlu de passage mu am fa. Mais n'empêche ñoo ngi jéem a nekk ay médiateur, parce que tamit mooy suñu warugar jéem a defar ba lépp rafet, ba nga xamante ni ñëpp bokk benn bi muy sport bu Diourbel mën a dem.
Voilà, am na solo. Seydina Alioune mooy ki nga xam ne mooy chargé de communication bu MPS. Donc wax na, jot nga ma wax ci fànn yu bëri yoo xam ne yéen a ci yëngatu. Wax nga ma ci wàllu éducation, wax nga ma tamit ci wàllu santé, wax nga ma tamit aussi laal nga sport bi, laal nga tamit jigéen ñi ak seen wàll. Seydina Alioune, tudd nga xaalis.
Waaw.
Xaalis moom am na, am ngeen xaalis ou pas, Seydina Alioune? Parce que tim yaa ngi may wax ay 50 millions, n'est-ce pas?
Waaw.
Yoo xam ne da ngeen ko dugal ci ay matériels yoo xam ne da ngeen ko jënd. Am ngeen xaalis ou pas?
Waaw, mooy jéem a yore ay mbuus wala nangam nangam. Non, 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 man am xaalis bi ma am xaalis mooy ak xam nan la ñuy def ba xaalis boobu mën a ñëw. Est-ce que comprendre nga? Déjà loolu pratiquement ñu ëpp ci mouvement bi ay muudu muudu.
Donc yow wax nga ni léegi ci yëngu yu bëri yoo xam ne yeneen koy def, loo xam ne jëm na ci wàllu njàng mi, wax na loo xam ne jëm na ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy xale yu jigéen ñi pour que ñu des ci école yi. Donc wax nga tamit ci wàllu santé, ay matériels yoo xam ne jënd ngeen ko. Tudd nga fi tamit xaalis.
Waaw.
Dama si dellu si waat.
Bëgg nga xaalis de.
Ah mais xaalis, parce que yaa ngi wax 50 millions.
D'accord.
Bu ñu gisee ne Seydina Aliou, jamono ji ñu wax ne Sénégal ñu ko doon comme c'est pas placé 25 pays les plus pauvres.
Waaw.
Donc tamit ak jamono ji askan bi li nga xam ne moom la ñu dund. Donc boo danañu laaj Seydina Aliou, 50 millions yi fan la jógee? Ndax mouvement bi moo am xaalis wala dafa am ay bonne volonté yoo xam ne dañuy taxaw pour jàpp ci mouvement bi, wala daal bëgg naa nga leeral.
Voilà.
Naka la demee, voilà.
Jërëjëf. Dafa nekk mouvement boo xam ne il est indépendant. Benn ñi si nekk tamit, wax dëgg fa Yàlla, ma riirandoo andiw leen ci. Ku si nekk da nga xool ba nga xamante lii gis nga ne njariñu kese ci nekk, nga bokk ci, mu jaral la nga tàbbal ci saw ñaq. Pour wax la benn révélation bu ndaw rek ci MPS, buñ ko doon xayma ci pourcentage, mën na ne 80% yi gisanteegun bët ak bët.
Ah ouais.
Et pourtant ñi ngi yëkkati seen xaalis di ko ci def. Suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora.
Patriotisme bi ci.
Jërëjëf. Pour wax la ne la conviction, gëm-gëm, parce que nit ki bu demee bay jël xaalisam di koy dugal fenn, kon loolu jaral na ko. Te ñam koy jox tamit mos te gisante ak ñoom zaahirement si bët, donc seen kàddu da koo doy. Kon nga xam ne benn mbir bu mystère bu garaaw moo si am MPS. Kon donc ñooñu buñ dajaloo, parce que nasaraan da naan à cœur vaillant rien d'impossible. Nit ñi bu fekkee ne seen xol rafet na, ñu bokk benn gëm-gëm, luñ song mën nañ koo daal. Macha Allah, 50 millions yooyu noonu, bon, ay wax la nii parce que du xaalis mën naa ne wax, mais li si am solo rek mooy jëf ji, acte bi mooy jëf ju am njariñ. Ndax tamit nasaraan danaan il faut joindre l'acte à la parole. Mënoo ji woon nit ñi rek di parloter, di parloter comme ça, non, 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 non. Mais da ngay teg des actes forts, jalonner des actes ya nga xamante ni bu ne laan naka mu anamu nga ne mi ngi nii. Tu vois, ñun nag foofu la nekk, mooy jéem a def suñu warugar, ndax warugaru imam si jàkka du mbooloo mi. Warugaru imam mooy julli bu waxtu ba jotee, mu gis mbooloo mu julli, mu ñàkk gis mbooloo mu julli. MPS jëf ak njariñ tamit, loolu mooy warugaram. Mu gis état mu jëf, mu ñàkk gis état mu jëf. Comprendre, parce que suñu warugar la ñu suqali fi nekk muy Njaareem, mais suqali Sénégal, bokk ko ak ñi nga xam si gëm nañ MPS. Loolu mooy warugaru MPS, mooy jëf ju am njariñ ala kulli aal.
D'accord, mais gis nañ ne am na xaalis, mais dañu gis ne xaalis moom Sénégal fu mu dugg rek déjà dafay faral di indi ay coow ak yu mel noonu. Ndax yéen problème yooyu mosuñu ko am?
Loolu mën naa ne mus a am si ñun, te yaakaaruma ne dina si am. Pourquoi? Parce que man wax naa la ne la 80% si MPS seen teegu tegaguñ bët. Yaakaar naa nit ki bu fekkoon ne dara daf laa animé en contrepartie, kon di nga saytu, mais gëm-gëmu doomu aadama loolu kenn mënu koo xañ. Te loolu moom la MPS érigé si message bu fort bu mën a amal ba nit ki aveuglement ngay yëkkati sa xaalis di joxe te kenn forcé wu la, kenn baabu la, te lijjanti woo fu muy dugg ak nan lañ ko def. Loolu bu am si ñun, parce que loolu en fait tax ñoo jóg. Amul contrepartie, amul gagnant gagnant. Dañuy jëfal Sénégal si jëf yi am njariñ kese moo ñu tax a jóg. Moo tax ku si nekk bu yëkkatee million sax wala trois wala cinq wala 1000 francs wala dërëm, du ba boobu la koy fàtte, macha Allah. Donc problème boobu moom ñu ngi sant bu baax.
Donc kon mu mel ni mouvement bi nag seen D'accord, nga wax ma ne Diourbel la yemoon, léegi ngeen dem ba yaatal ko ci Sénégal, bay àttana dugg ci ay ba xam ne Sénégal yëpp.
Février 2012.
Wax nga ma ay béréb yu bëri yoo xam ne MPS am na fa. Donc ngeen tàmbali def tamit ay jëf yoo xam ne mën nañu wax ne ku amul doole du ko def. Mais est-ce que yéen a ngi natt seen doole politiquement? Est-ce que yéen a ngi natt seen doole, maanaam ngeen essayer xool MPS bi fan la toll?
Jërëjëf, loolu kay moo ñu permettre notre coordinateur monsieur Sylla nekk, waaw, nekk conseiller municipal si Ndiarème, parce que danoo dem élection 2015.
Ah, ñu am fa
ñaari. Bien sûr que oui. Ah, xam nga mbir moom.
Natt seen doole.
Faaw toujours nga def.
Boobu da ngeen doon natt rek wala da ngeen a wóolu woon seen doole?
Danoo gëmoon suñu bopp, parce que nit ki d'abord yow, voilà, yow yaay gëm sa bopp. Xam nga yéene jox la nga lekk mi ngi yem si sexal, yéene jox la nga lekk mi ngi yem si sexal. Nit ki ak loo ko bëgg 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 mu dem, te moom bëggut a dem, du dem. Ñun nag dañoo gëm suñu bopp ba pare di jëfal suñu bopp. Ñun nag suñu bopp dem élection.
Da ngeen a gëm seen bopp seulement wala da ngeen gis ne yéen a ngi def ci population bi lu baax, que ni ñoom war nañ leen a mën a wóolu ñu teg leen fa?
Bien sûr que oui, population bi moom mooy suñuy yaay, mooy suñuy doom, mooy suñuy papa, mooy suñuy mag. Donc defal leen du contrepartie que defal def nan la, non, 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 da sa warugar la nga defal leen quelque soit. Kon donc du question boobu moo ñuy animé ban ne dañuy samp suñu dënn, mais da Bi mu defee loolu noonu tamit, ñu am si ñaari conseillers.
Ñaar?
De waaw, kenn ci départemental, kenn ci lii moo nekk monsieur Sylla ak benn dame bu nekk Ndiaye. Bi ñu paree si loolu noonu tamit, référendum yi, notre coordinateur monsieur Assane Sylla moom la waa Front du Non defoon lii nii directeur foofu noonu Ndiaye mu koy coordonné ba am ci ndam. Comprendre.
Am ngeen ndam foofu.
Ah, bien sûr que oui, parce que non bi moom xam nga ne Njaareem mooy Touba. Donc voilà, loolu moom am na ci ay nattuwaay yu am solo yoo xam ne tamit preuve à l'appui la.
D'accord, donc loolu moom ay preuve la yoo xam ne teg ngeen. Donc man dama bëggoon xam, Seydina Alioune, yéen relation ngeen am ak ñi yëngu ci wàllu politique ci Sénégal?
Waaw, xam nga nag ñun moom on est conscient. Parce que loolu tamit xam naa digga ma ko posé waat ci kanam. Mais damay def anticiper tuuti si relation politique bi nga xamante moo war a am ci Sénégal. Relation frère et sœur moo ci war a am. Parce que boo décortiquer politique mooy lan? Mooy jéem a gérer, wax dëgg fa la, wala jéem a ñoŋal gox bi nga nekk wala fi nga dëkk ba mu lépp lu rafet, lu baax, luy njariñ mu nekk fa. Donc loolu yaakaar naa jërul xiiroo ngaayoo. Man nga fi nekk parti du gauche, ma nekk parti du droite, kii nekk parti mixte, te du tere ñuy bokk même table di naanandoo ataaya. Yaakaar naa ñun loolu moom moo nekk suñu lii. Amuñu benn esprit d'animosité avec les autres. Wax dëgg fa, on fait notre chemin comme on doit le faire. Li si des nag, voilà.
D'accord, mais li ma bëggoon xam mooy seen mooy ndax dafa am yenn ci politiciens yoo xam ne danañ leen ñëw fekk si, parce que bu ñu nee mouvement MPS nekkul mouvement bu ndaw, mouvement bu am doole la. Donc ndax est-ce que amul yenn politiciens yu ñëw seet si leen pour bëgg liggéey ak yéen, wala beneen mouvement boo xam ne dafay bëgg ñëw pour liggéey ak yéen?
Effectivement, mais nag ñun li naan saxaar du wàcc raayam. Ñun dañoo gëm suñ idéologie politique, comme on est fier d'être des indépendants. Idéologie bi ñu am tamit, ku ko am fekk ñu ci ñu ànd ko yow. Mais xar day ànd ak xar, bëy ànd ak bëy, pour bu bon, pour organisation bu parfaite. Idéologie tamit wala concept noonu la war a doxee.
Kon yow da nga bëgg classer politiciens yi que ni yéen bokku leen jëmukaay.
Ah non, mais 60, depuis 1960 ba léegi politiciens yi ñoo fi nekk di régner. Di ñu def jeu de chaise.
Mais léegi da ngeen fay bëgg a jëlee politiciens yi?
Bon, suñuy jëf bëgg nañ nit ñi comprendre ko, te bu li naan je ne te force pas à m'aimer, mais plutôt à me connaître pour mieux me juger. Nasaraan dafa wax loolu, xam nga lu tax? Parce que nit ki Yàlla sax dañu ko dig ne ñu xam leen ma d'abord bala ngeen maa jaam. Nit ki boo ko xamee, xam lim làmbool, moom jot nga naan mën a moom mooy ñëw ne la yow a yow.
Mais li ma bëgg a xam, yéen da ngeen fi bëgg a jëlee politiciens yi ou pas? Parce que ni nga waxee, parce que da nga ne xar day ànd ak i xar.
Waaw.
Waaw, donc yéen da ngeen woon que ni bokku leen fu ngeen nekk wala?
Bien sûr que ñun far ñu si ma Samba, far ñu si ma Demba, nekkul parti au pouvoir.
Est-ce que bokku leen école rek ne yéen a, est-ce que yéen a bokk classe?
Non, déedéet. Loolu ñun li ñu gëm mooy ñun danoo, ñoom danoo jàng seen école ba tëj, ñun ñuy soog a tijji suñuy école. Yore nag wax dëgg fa la programme.
Te ngeen yéen da ngeen jàpp kon ne yéen li ngeen yore moo gën li fi nekkoon.
Bien sûr que oui, mais yow je peut-être boo ma ko permettre dinaa la poser question. Malgré ne une question ne se répond pas par une autre question. Depuis 1960 ba léegi, lan nga fi gis loo xam ne yow buñ la waxoon kan mooy sa idole fi mu toll nii politiquement parlant, kan ngay téye, malgré doo ko dévoiler si lii bi, mais xam nga li ma lay wax. Voilà, d'accord, xam nga li ma la wax. Depuis 1960 ba léegi politiciens yi ñooy régner. Loolu noonu la demee. Donc ñun duñ écarter kenn, mais ñëpp ñi nga xamante borom loxo yu sell la, yu set wicc, ñooñu lan lii, parce que ñun danoo ñëw nekk ñu vert ci champ politique bi. Bëgguñu lu ñu salir, bëgguñu tamit wax dëgg faa la nga dem fee def say tojaanga ba pare ñu couvrir la, ndax loo ko defaat rek day répercuter si ñun. Te su ci champ politique bi, wax dëgg faa la, li namm mooy redorer le blason, mettre les pendules à l'heure d'une manière explicite, tracer suñu politique, suñu chemin politiquement parlant, ba jëf dina instauré ci Sénégal mu law tex ñëpp si njariñ. Loolu moo ñu di kon donc am na la nga xamante faaw mu doon segg, parce que ñun dafa am benn mbër bu wax ne téeméeri ngaaka benn benn nante moom ma leen gënal. Ñun noonu la def, ñun noonu la ñuy def tamit. Dañuy segg des hommes de valeur ñoo xam ne ni ñëwuñu pour seetaan, ñëwuñu pour wut lu nu am, ñëwuñu pour li, mais ñi nga xamante ni gëm-gëm lañ ñëwee te am espoir de dire que ñoom war nañoo bokk ci les leviers ci développement Sénégal.
Comprendre nga, loolu nag du jar ngay wut ay téeméeri nit bla bla bla. Non, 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 essayer am qualité, que votre message passe. Ñun li ñu soxal mooy nit ñi am information nette et claire et précise bi nga xamante moom la MPS Jëf ak Njariñ jël pour jëmale ko si ñoom, ba nga xamante ni nii, parce que ñooñu ñëpp ak yeneen mouvement yi, ñoom ñëpp peut-être jaan la ak xulóor, comme xaw ma ba xam di nga comprendre loolu, mais amaana internet yi dinañ comprendre li ma bëgg a wax. Ñoo bokk forme, jaan ak couleur benn la, mais fan la différence mooy buñ màttee. Wax ji yëpp ñoo ko bokk forme yi, parce que ku si nekk am nga sañ-sañ taxawal sa mouvement wala sa parti politique, mais si jëf nag si lay différence bi am. Ñun nag foofu la nekk, maanaam malgré ne ñoo bokk slogan bi mooy mouvement wala parti parti parti, mais si jëf ji lañ leen rawe mooy jëf. Alaa kulli àllin dina am, que soit mu doon bu baax, que soit mu doon lu bon. Ñun waa MPS ñu teel a comprendre ne jëf ji ñu war a jëf dafa doon war a doon jëf joo xam ne ju baax la ba pare, mais amal askan bi njariñ, ba nga xamante ni lan nu si namu mooy information bi jàll, communication bi comme lii ngeen def. Donc ñu jéem a promouvoir ay valeur, jéem a wax dëgg fa Yàlla, wax askan wi ñu xam message bi ñu andi, boole ko nag joindre nag à la parole, jëf yoo xam ne ñoom dañ ciy teg seen i bët te duñ ci xaar ma sàmm, duñ ci xaar ma dem.
D'accord, ñu ngi doon wax ci waa seen lëngoo ak Mamadou Sy Tounkara, journaliste bi nekk 2S.
Bien sûr que ko nuyuwaal de passage moom monsieur Mamadou Sy Tounkara.
Da ngeen doon doole wala?
Non, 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 non.
Nekk li ma kon lëngoo.
Kooko xam nan la demee. Le 12 août 2015 si la si émission bi mu doon def Sénégal ca kanam, si la invité woon suñu coordonnateur monsieur Assane Sy. Ñu toog, mu wax ko li ñu jot a def si ay jéego, mu convaincre ko moom en personne, mu jël numéro monsieur Sylla.
Moom.
Waaw.
Mamadou Sy Tounkara.
Mamadou Sy.
Moo intéressé wu ci Assane Sylla, seen coordonnateur.
Parce que Moo intéressé wu si suñu coordonnateur.
Assane Sylla.
Assane Sylla.
Donc kon da ngeen ko convaincre quoi.
Parce que émission boobu noonu mi ngi si YouTube bi, bu la neex nga tàpp ko xoolaat ko. Moom ak un homme boo xam ne moom il fait partie aussi, ñu ko nuyu de passage, de Bambey Mayoro, ñu ngi Bambey. Ñoom ñaar lan boole woon émission boobu noonu. Mais émission yi monsieur Sy Tounkara doon def yi nga xamante ni émission boobu noonu, pratiquement ñi ko seetaan ñëpp xam nañ ne émission boobu moo gënoon a dal, te idée yéen ko développé, gisuma ku ko ku ñëw monsieur Sy Tounkara bàyyi la nga expliquer ak sa tey ak sa bakkan, parce que danoo ñëw suñu coordinateur monsieur Sylla andi feuille de route bu mat sëkk si jëf ak njariñ, li mu war a def waru garam, te xaaru si ma sàmm, xaaru si ma dem. Biñ paree si loolu noonu, mu jël leen Yàlla bi kenn dara tawul bi monsieur Macky Sall waxee ne dafa bëgg les indépendants ci dem si élection yi, mu jaarale ko si référendum bi, ñu voté ko. Si la tamit aussi monsieur Sy Tounkara gis lool vision boobu ne moom am na sañ-sañu comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen samp seen dënn laaj baatu askan bi pour dem Assemblée nationale. Bi mu defee loolu noonu, mu ñëw si suñu coordinateur, woo ko téléphone, wax ko ne ko: "Ah, Sëñ Assane, man de dama tabax benn mouvement defar ak jéeme, parce que nag bëgguma leen a may promo, waaw, et cetera." Bref, léegi nag dama bëggoon ñu dem si. Xam nga mbir bu su fekkee ne bu yees la, boo si dem dafay am ay conditionnalités yu yoo war a remplir, comme quoi que wut ay signature, fiche de signature yi de 30 000 signatures pour mën a présenté wu loolu noonu, ñu mën la valider sa ticket. Après nag mu wax si ak monsieur Sylla. Monsieur Sylla ne ko: "Ah, loolu de lu baax la, am solo la, te comme ñun tamit on est indépendant, wax dëgg Yàlla gisuma si problème." Mu ne ko: "Léegi daal bu ma sañoon ñu lëngoo boole suñuy doole, xam li wax, jéem a def loolu." Mu ne ko: "Allez-y, on y va." Comprendre monsieur Sylla ne ko condition yi, mu ne ko: "Non, dama bëggoon rek ñu jéem a vite fait ban am vraiment su 30 000 signatures yi ñu soxal. Après nag ñu soog a waxtaan si li nga xamante moo jëm si lii." Ok, amuñu problème, parce que ñun en contrepartie yooyu du soxluñu. Monsieur Sylla ñëw wax ñu ko via WhatsApp, suñu groupe MPS, ñun rafetlu ko, mu intégré monsieur Sy Tounkara si biir MPS, ñu waxtaan ak mu dugg si biir MPS, ñu siy waxtaan suba ak bëccëg ak ngoon, tu vois, ba mu ñëw.
Mais est-ce que moom dañu trois signature yi ñu ko doon laaj la bëggoon jàppale wala?
Ah, xëy na peut-être loolu la bëggoon a def. Mu xamante ne loolu am na. Bon, mu ñëw fii Touba, ñu ànd ak moom, ñu dem jànnatu sensibiliser population bi. Bon, mu Jóge fii, dagg billet dem Espagne, fekk fa monsieur Sylla, ñu ànd biir Espagne yëpp ak membres yi nekkaat ay Salamanca et cetera, ñu ànd def liggéey bu am solo. Mu dem France, nga xam ne tamit am nañ fa ay coordonnateurs yu fa nekk, ah, ku si mel ni Cheikh Ibrahima Fall Kassé, ñu koy nuyu de passage. Moom tamit mu dem, mu dalal ko, ñu waxtaan, mu sensibiliser li. Bon, ba mu gis ne peut-être am na benn voix bu muy war a am, benn punch bu mu war a am ci Sénégal. Bon, terewut monsieur Sylla à chaque fois mu def ay vidéo, jéem a xamal lan mooy defar, lan mooy indépendance. Bon, bref, léegi nag bi ñu demee ba nga xamante ni liste bi pour jéem a essayer def liste candidat pour nekk député yi, foofu moo nekkoon problème bi, parce que moom dafa bëggoon a jël féete, jël féete. Mooy nan? Mooy maanaam dafa bëggoon nekk
Da ngeen a dem ba ca digg ba am ñàkk déggoo dox seen diggante ak Mamadou Sy Tounkara.
Effectivement.
Muy lan?
Mooy lan? Mooy maanaam concertation la bëgg. Concertation boobu noonu, su ma ko waxee.
Da leen a bëggoon taf tafee.
Taf tafee, waaw, parce que yaakaar ne voilà, ñun lii ñu ñor wala nangam. Dafa jékki-jékki ci bu monsieur Sylla ne ko: yow dafa nekkal si diaspora bi benn, li si des je m'en occupe parce que man maa géré sama. Mu ne ko non, man dama am base effectivement bu nekk Njaareem, xam ne man maa la gën a xam potentiel bi am Njaareem, man maa lay choisiral ñan laa lay jox pour ñun mën a nekk si liste boobu. Dakar noonu, Thiès noonu, Louga noonu, tu vois. Donc yaakaar naa loolu moo nekkoon divergence bi. Moom nag bëggutoon a dégg lool, parce que mu ne ko: waaw, monsieur Sylla, waxi politicien ngay wax, maa moom lii maa dem. Non, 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 non. Ñu ne ko nag ñun doxewuñu noonu, parce que ñun ala kulli alin xale bu gën a ndaw, la preuve, man mi ñu dénk communication bi lépp moom si gën a mag, tu vois, ki ma ko bokkal mu maman étudiante la, nekk ko ci gën a ndaw, tu vois, mu nekk que soit góor, mu nekk jigéen, sens de responsabilité boobu noonu est ko teel a jël ak concertation boobu noonu ak lu mën a doon, dañ koy def démocratie interne, ñu toog pencoo ci ba ñëpp en amont ñu mën see ak démocratie interne boobu noonu, ñu dañ ko ériger suñ biir mouvement Jëf ak Njariñ. Kon donc kenn du ñëw di ñu ko yàqal, il faut que ñuy toog sur une table, ñu waxtaan ci ba déggoo ci, consensus am ci, ñu def. Mu ne loolu moom du ko def. Bari na ñeneen ñoo xam ne jamono jii nii ñu ngi si MPS, te loolu la amee woo ak ñoom. Lu si mel ni département bu Pikine, Cheikh Tidiane Anne, di koy nuyu de passage, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo si mouvement bi MPS. Ah, ñoom Djibril Diom, tu vois, Yoff, section yooyu yëpp. Waa Touba, Sëñ Abdou Diop, ñoom ñëpp carrément xeet bu mel noonu lan def ba nga xamante ni en un seul mot mu ne concertation boobu du am. Ñu ne ko nag ñun kon dañuy dakkal fii suñu liggéey ak Waaw, parce que ñun nekkuñu si loo xam ne nii rek dañ koy bluff, nay leer daal.
Seen ànd. D'accord, mais seen ànd rek au début waxoon nga ne ñoom moom moo intéressé wu ak jaare ko seen coordonnateur bi Assane Sylla. Mais li nga ñu expliqué, dañ ci mën a jàpp ni daf leen bëggoon exploiter. Parce que li nga ñu expliqué, bu fekkee ne loolu moom noonu la mbir yëpp demee, dañ ci mën a jàpp ne exploitation dafa bëggoon am. Ñaareel ba ak trahison.
Très bien, parce que xam nga conviction laay duggee si mbir moo gis. Mosuma dem si militer ci benn parti politique. Man dama vierge si champ politique. Te bari na ñoo xam ne loxo yi set wicc lan am si champ politique. Donc moom étant indépendant, ñu bokk idéologie politique, je crois que dara waruñoo xaajal suñ ko tegoon rek si éthique ak déontologie. Mais loolu nag moo dañ ba bu ma fekkoon ne kër ga lañ ko doon tourné, dama lay indil liste yooyu noonu defar yëpp lan joxe ordre ñu bloqué ko. Moom moo xam fan la jéem a après wutaat ay.
Mais kon daal ci gàtt, sëy bi doxoon seen diggante wala lëngoo bi doxoon seen diggante ak Mamadou Sy Tounkara moom jeex na.
Waaw, loolu moom jeex na. Parce que tamit xam nga mbir moom, il faut que nga teg ko ci ay normes, transparence ak droiture. Loolu ñuy incarné ñun, kenn duñu ko yàqal. Bari na ay prétendants yu meloon noonu tamit woo ñu avant les législatives. Ñun du histoire de dañuy on ne doit pas confondre la vitesse et la précipitation. Lépp dañ koy jël teg ko ci anam yi nii, parce que dañ ne chaque chose à son temps. Ah, te booy jëlee musique, des fois dafay am ñu koy wax, si on est plus vite que la musique, parfois on peut danser mal. Je peux dire que on danse mal.
Mbir da ngay ànd ak jamono, xam li ngay def te doo si wut benn intérêt personnel wala benn intérêt de parti wala nangam sangam. Loolu nag malheureusement amutoon si ñun, moo tax ñu arrêté suñu diggante, continuer suñu yoon.
D'accord, kon yéen a ngi demal seen bopp actuellement. Am na fi ay mouvement yoo xam ne ñu ngi doon jéem a demal seen bopp, comme li ngeen di wax nii ñoom lañ doon wax, parce que ñoom dañuy wax ne dañ fi bëgg a jëlee politiciens yi, indi fi beneen politique bu bees wala beneen dox. Que yéen politiciens yooyu nii, est-ce que yéen mën ngeen leen fi jëlee te du ngeen ko jaaree ci politique?
Waaw, mais non, politique autrement. Xam nga tamit mbir moom jege ceebu jën, dama lay jox exemple. Ceebu jën am na bu xonq, am na boo xam ne ni ñu ngi koy wax bu weex, am na boo xam ne caga xaw ma jaga, je ne sais pas, genre yu demee noonu. Donc facette yi ngay siy def, astuce yi ngay yokk ci loolu mooy tax mu doon lu bees, moo tax mu doonaat leneen. Wax naa la danoo ñëw pour redorer le blason, mettre les pendules à l'heure.
D'accord, mais est-ce que yéen bu fekkee ne da ngeen fekk population bi, wax nga ma ko léegi, nga ne ma presque li fi nekkoon depuis 1960 ba léegi moo fi nekk. Léegi bu fekkee ne da ngeen fekk population bi di dund lu mel noonu, ba un jour ngeen bëgg a changer loolu, ci yan yoon ngeen jàpp ne mooy gën pour ngeen changer ko?
Communication d'abord.
Communication.
Il faut que bi ñu defoo loolu nag après.
Ci mouvement bi ak maanaam, est-ce que mën ngeen def, da ngeen def politique autrement ou pas?
Voilà, donc politique bi ñuy def MPS mooy d'abord communication bi jàll si nit ñi. Il faut que message bi jàll ba nit ñi comprendre li ngay bëgg a wax. Léegi nag loolu rek doyul, mais nga jalonner des actes forts, toftal ko ci, rafaatal ko ci, am déet. Bu boobaa nag olof danaan ki nga jox ndékki jox ko reer, ki nga jox ndékki jox ko añ, soo ko diggee reer war na koo gëm. Am déet. Mbir mi daa am yoon bu mu war a jaar, mooy da ngay jàllale information bi ci population bi d'abord, jalonné ko ak des actes forts yoo xam ne amul contrepartie, ndax nit mën nga koo jox te doo ko laaj. Nit mën na la, mën nga koo jox mu xëy voteel ma sàmm wala militer feneen, garaawul, amul problème, parce que njariñu politiciens yi wala indépendants yi yëpp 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 ci benn objectif la nekk, mooy nan suqali Sénégal, na Sénégal dem. Macha Allah, keneen ku mën a militer feneen, d'accord, mais ku am vision claire si li nga xamante mooy MPS jëf ak njariñ li si nekk, ah ñun nag duñ la forcer, mais nag bëgg na daal ñi nga xamante ñoo si ñëw ñu nekk des hommes de qualité, nit ñoo xam ne li si des nag, bon, destin mooy tracé. Ku si nekk ala kulli àll li nga war a doon jiitu na sa judd te dañ koy doon ala kulli àll, par A ou par B. Donc ñun li ñuy invité di def appel population sénégalaise mooy ñu xam conscient, xam message ban la MPS bu war a indi si ñoom ak yan jëf la ko war a accompagner. Amul jox naa la 200 force danga may votel, tënku ñu nit si ay jëfam wala si nooteel wala si nangam nangam, déedéet. On est en démocratie, su nekk war nga am sañ-sañ militer bu la neex, garaawul, nan bokk biir kër gi, nan bokk même lal, mais li si am solo mooy nga reconnaître li ma war a def. Acte de reconnaissance boobu noonu, je crois que ñëpp ñoo ko war a am. Bon, loolu nag la MPS toll, mooy que ñu jéem a promouvoir message bi ba ñëpp si Sénégal ñu xam lan mooy MPS jëf ak njariñ ak yan acte la def pour population bi kese.
Pare ñu ngi ci catu waxtaan bi, mais li ma wax, xanaa ne mouvement bi ku ci bëgg a bokk moom nan lay def?
Comme laa la wax suñ biir débat bi yëpp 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 yëpp.
Ku ci bëgg a bokk.
Voilà, parce que MPS moom, wax dëgg fa la tegut ay conditionnalité ne lii lay doon, mais bi mu ciy teg rek mooy kii ñëw mu xam ne amul benn intérêt boo xam ne moom en outre moom lay dugaale ci biir mouvement bi.
Amul xaalis bu ñu koy laaj.
Waaw.
Wala nangam noonu.
Benn ñaareel bi mooy na doon ko nga xamante ni gëm-gëm lay ñëwee. Ñetteel bi nag mooy mu saxal lool, ndax xëy baax yomb na, mais sax si moom.
Mais amul benn xaalis bu ngeen di laaj.
Non, amul benn xaalis boo xam ne moom la ñuy laaj. Au contraire, peut-être mouvement mooy def, parce que ki nga xamante ñëw na nga jox ko sens de responsabilité, benn condition bu ñu teg pour lii, mais liñ soxla rek mooy ñëpp lan woo, muy mag, muy lii, mais ñu am gëm-gëm, ndax nit ki moom li muy dugg bu ko xamee rek déjà loolu matuwaay la, moyen la pour mu mën a jàpp.
D'accord, mais léegi lan mooy seen.
Waaw, xam nga nit moom dañ naan honneur devant lorsque waaw ñuy dem.
Mais xanaa am na ay mébét yu nekk seen kanam yoo xam ne.
Effectivement, bari na, yana gogo, waaw.
Comme yan ak yan, comme yan ak yan?
Bon, mébét yi am d'abord pour ñun MPS mooy ñu def ko assemblée générale. Loolu si décembre bi, incha Allah rabbi, bëgg na Boo xam ne pratiquement comme waa diaspora bi, moment boobu la ñuy am vacances, yu ñëw def benn assemblée générale boo xam ne kullu MPS boo mën a bu nekk si biir Sénégal ak diaspora bi dañuy teew jour boobu. Yeneen yi nag, bon, duñ dévoiler suñuy stratégie, ñu ngi dañ koy trop, mais bari na. Waa kay, loolu donc pour wax la ne la am na ay manifestation yu ñuy dëgmal. Section bu Touba déjà war na def rencontre, xam naa semaine bii di ñëw incha Allah, ak yeneen yoo xam ne waa section Dakar def nañ ko pare, waa bu Diourbel dinañ ko def, Louga noonu, ainsi de suite, ainsi de suite, pour te dire que nit ñi loolu la, loolu la rek.
D'accord, sëñ naa leen. Donc kon ñun mënuñu jeexal nag te waxuñu ci actualité bi jamono ji, parce que ni ma ko waxee léegi rek, seen mouvement bi ay mouvement la boo xam ne pour l'émergence. Wax naa la ko, du lekk ak naan wala tëdd fu baax rek. Donc yaakaar naa ne comme ay ndaw ngeen tamit yoo xam ne wala boog ndaw yi sax ñoo ci mouvement bi, yaakaar naa war ngeen a mën a am ay jotaay yoo xam ne da ngeen ci waxtaan ak ndaw ñi. Donc actualité bi jamono ji, li ko gën a lëmbee muy réseaux sociaux yi, moo xam muy Facebook wala WhatsApp, gis nañ ay nit yoo xam ne dañuy def ay live di wax wax yoo xam ne daal tegguwul, maanaam di saaga. Donc loolu nekk loo xam ne tamit, donte am na ci yoo xam ne ci jikko la, waaye yéen dama jàpp ne yéen war ngeen a mën a gën a waxtaan ak ndaw ñi, te yu mel noonu jàpp ne bu amee bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ciy gën a loru muy xale yi. Parce que xale bi nga xam ne dafay toog këram, parce que ñun fii ci Afrique dafa am loo xam ne dañu ko baaxawul, parce que bu dee dëkk tubaab yi, am na ci yenn dëkk yoo xam ne ñoom programme télé dafa am nu ñu koy seetaane. Dañ naan la pas de télé avant nangam, pas de télé avant nangam, pas de télé avant nangam. Même bu ñuy lekk, avant ñuy lekk, du ñu bëgg seen xale yi seetaan télé, parce que diggante boobu moment la boo xam ne dañ ci war di waxtaan. Donc bu fekkee ne man ñi nag nga xam ne ñoom dinañ bu ñu seetaanee gis ne li ñuy seetaan baaxul, mën nañu zappé, wala bu ñu gisee ne kii li muy wax jaaduwul, mën nañu zappé. Mais xale yi dañu mel ni ñoom ñoo gën a sensible ci mbir yooyu. Donc yéen lan ngeen di wax ci xale yooyu ak jigéen ñi nga xam ne sax déjà léegi dañu tàmbali dugg ci mbir yooyu di ak jigéen ñi ñoo ci gën a sensible ci côté boobu? Donc ban message ngeen di lancer seen mbokk jeunes yi nga xam ne wala xale yi nga xam ne ñoo ngi seetaan yu mel noonu, ak ñenn ñi nga xam ne dañuy dugg ci yu mel noonu di yàq doomu aadama, di wax yoo xam ne teguñu ko fenn, yoo xam ne ay wax la yoo xam ne dañuy toog rek di wax naan diw nangam, diw nangam, ak di yëkkati ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne sëriñ mënu ko déglu, kilifa mënu ko déglu? Te it jàpp naa ne réew moom buy développé ci leneen lay développé lu ay daggi saaga. Yéen ban xalaat ngeen am ci loolu?
Waaw, jërëjëf. Noonu macha Allah, comme yeneen yi fi jaaraat yëpp, di lay santaat bu baax a baax, ndax xam nga actualité boobu noonu MPS lu jiitu loolu da si doon wax, parce que ñun kuréel gi nekk si WhatsApp bi ay thèmes la ñuy def débat. Donc dañuy jékki-jékki rek ñu gis la PV ne la: "Ah, tey yow yaa ñu amul sujet de", nga andi ko ñu débat si. Suñ paree ñu gis benn jeune ne ko: "Ah, yaa koy tëj de", mu tëj ko, ñu enregistré loolu denc. Comprendre bi li amee tamit MPS waxtaan na ci suñ biir, mais waxtaan na ku si nekk rek am nga si waar woo si war a mën a bay. Mais waar boobu noonu day commencer si biir kër gi, muy éducation de base boo xam ne ni ñun parents yi, ñun frères yi, ñun sœurs yi, ku si nekk yaay jéem a waxtaan ak sa doom, jéem a sensibiliser ko d'abord. Mais malheureusement temps boobu noonu léegi Sénégal yi dañ ko perdre. Léegi lan mooy yar xale yi? Mooy internet bi mooy yar yenn yi ngay gis yëpp.
Demee ba dëkk internet di reer dëkk ba doy na waar.
Malheureusement loolu phénomène la boo gisee li xew ren jii nii.
Mais est-ce que loolu nga jàpp ne jàppoo ne parents yi am nañ ci part de waxtaan ak population? Parce que wax naa la ko léegi, bëri na ay ONG yoo xam ne wala ay mouvement yoo xam ne dañuy xeex yu mel noonu. Moom maa ngi la ko doon wax ne pas de télé avant nangam, pas de télé avant xale bi di def école, pas de télé avant moment ñuy añ wala moment ñuy reer, parce que moment yooyu moment waxtaan la. Donc yéen lan moo ci seen rôle laa bëgg a xam.
Suñu rôle moom déjà, suñu rôle moom ñoo koy def. Xam naa nag
amaat ay jotaay yoo xam ne da ngeen di waxtaanee yu mel noonu
Si programme bi nga xamante tënk nañ ko d'ici décembre, yooyu bokk na ci, mooy sensibilisation d'une manière générale ci lépp. Xam li wax responsabilité parents yi tamit c'est partagé, parce que nit ki des fois di nga toll koo xam ne yow yaay conscient, xam li wax, yow yaay mettre sa bopp nag mag, parce que ku nekk dañ ne la sa magum bopp ngay doon, xam nga li nga bëgg a def ci lu baax, xam nga li nga bëgg a def ci lu bon. Mais li ma bëggoon wax ne Sénégal dañoo xaw a malléable tuuti, ñu jégal ma si mot boobu noonu, malléable. Sociaux yi nag, éducation boobu noonu, parents yëpp ku si nekk am nga si droit boo si war a def, sañ-sañ boo si war a teg. Mais li si ëppaat solo mooy nit ki tout tànk ak noo mën a toll rek responsable.
Na loo xam ne waroo koo mën a def. Lu ma doon wax ne Sénégal yi, jégal ma si kàddu bi, mooy dama ne Sénégal dañoo xaw a malléable, mooy tendance la ñuy jéem a def. Gis nañ ne kii def na lii, bon, am na ba ñu jéem a jël loolu. Te loolu
Dañuy jël sax nit naan nit defoon na fi nangam, te fekk ne ku def lu bon donte àdduna bi ko ànd di ko def tamit du tax du ko tax a baax.
Xam nga dëgg ak kàcc ñun wax dañ ne dëgg suñ ko jëloon yóbbu ko ba sa sën ba, mooy fi ñuy Sànnee mbalit, laxas ko foofu, taal ko, jël kàcc yóbbu ko ba si septième ciel ba, teg ko fa tamit, ala kulli alin dina wàcc dem sa sën ba kay ñëwul si dëgg.
sànni mbalit.
Comprendre?
Foofu mooy place am.
Voilà, donc dafa am la nga xamante ni kenn ku ko mën a coacher tamit wala ku koy défendre tamit, yaa koy défendre si erreur. Te loolu gis-gis boobu noonu ñun waa MPS am nañ ko, parce que nasaraan daan il faut avoir des yeux lyriques pour voir au-delà. Ñun, au-delà de notre mouvement, on est des Sénégalais, on est des citoyens. Qu'importe lu ñu mën a def ko. Donc loolu war nañ see suñu warugar mooy xamal nit ki, te nit ki boo xamee rek déjà moyen la pour mu mun a exploiter lim xam, que soit kii mu xam lii, que soit ki xam lii. Réseaux sociaux yi nag, ñaari mbir doo nga ci am li muy coow li bari bari, mooy lu baax ak lu bon. Donc sa objectif, intention bi moom nga fay animé, mooy lan moo la fa tax a jóg. Boo posé sa bopp ne man bu may dugg si biir internet bi lu njariñ la laay jël, kon donc kooku gisul ñaaw teef internet. Mais booy dugg xalaat ne yow lu bon moo si ni gisoon njariñu internet. Donc noonu la demee. Incha Allah, yaakaar naa li si def dina ko mën a mottali si yeneen place.
D'accord, Seydina Aliou, waxtaan bi fi jot waxtaanee am na solo. Donc mu nekk waxtaan boo xam ne tey dañu ko sekkoon ak Seydina Aliou, moom mooy chargé de communication bi nga xam ne chargé de communication bi kuréel boobu nga xam ne moom la ñuy wax MPS. Donc kuréel bu mag boo xam ne dañuy def ay jëf yu am solo yoo xam ne yaakaar naa jot nañ ko seetlu foo xam ne def nañ ko ci, moo xam muy Diourbel, waaye tamit gën ko yaatal ci Sénégal. Donc Seydina Aliou, ñu ngi rafetlu bu baax jotaay bi. Loolu looy tëjee?
Waaw.
Waa Touba yi.
Jërëjëf, di leen ñaanal suñu borom Yàlla gën a ëpp doole bi ngeen ñu natt. Di sant waa restaurant Kër Maam Diarra.
Porokhane Kër Maam Diarra.
Porokhane Kër Maam Diarra si dalal bi ñu fi dalal. Mais di sant internetu Dakar Leeral. Di leen gërëm bu baax a baax si teewlu bi. Di li jégalu bu baax tamit aussi si kàddu yi, bu fekkee ne am na benn boo xam ne nii xaw na leese kenn, ñoo si jégalu. Di feddali suñu coloré si mouvement MPS affaire moom, comme ni ma ko waxoon léegi rek, santaan ñëpp, wax dëgg fa di nuyuwaat ñëpp, di nuyu waa section Brésil, section Cameroun, Côte d'Ivoire, Yoff, Louga, bon, Sénégal ak diaspora bi si gàttal base bi tënk, parce que macha Allah, wax dëgg fa la foo mën a xalaat rek, mouvement bi c'est national mais c'est international, parce que diaspora bi yëpp ñu ngi ci ak sous-région bi. Donc wax dëgg fa la di leen sant yéen, parce que lépp li nga xamante ni moom lañ fi wax tamit si yéen la jaare ba ñu agsi fii. Donc ñoo ngi leen ñaanal vraiment seen lii bi Yàlla def si tawfeex ba lépp li nga xam seeni projet la ak yéen a jigéen am pour matale ko si kanam Sénégal yëpp, ngeen am ci lu kay seen njort, ndax nit ki amul lu dul ñaan, te Yàlla dafa wax ne ñaan mooy gànnaayu jullit. Donc liñ mën a ñaan rek ci Sénégal mooy tawfeex, te ñu ànd kook jëf ju am njariñ ci Sénégal.
Ak suñu caméraman bi Seydina Omar.
Waaw, dama ko fàtte ndax xam nga fekk mbir bu neexee day jaay jàpp si mbagg yi. Donc lii lépp c'est grâce à lui. Donc wax dëgg fa la mention spéciale, parce que gis nañ dévouement bi mu ci am, engagement bu ferme bi mu ci am tamit. Seydina Omar, yow moom wax dëgg fa la fii moom yaakaar naa ay saaba rek a fi nekk.
Ay saaba.
Seydina Ousmane, Seydina Aliou, Seydina Omar. Donc xel mën na dal.
Xel mën na dal.
Wax dëgg fa la, macha Allah.
Jërëjëf Seydina Aliou. Kon mbokk yi doon seetaan Dakar Leeral, moo ngi noonu, jotaay bu yaatu boo xam ne tey dañ ko seetoon ak mouvement bi nga xam ne moom la ñuy wax MPS, nekk Mouvement populaire pour l'émergence du Sénégal, nekk mouvement boo xam ne nag li ko tax a jóg moo di lépp loo xam ne dafay jëmale Sénégal kanam, waaye tamit lépp loo xam ne dafay jëmale doomu aadama kanam. Tey nag ñu àndoon ci ak Seydina Alioune, moom bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllum communication bi, yor seen kàddu. Yaakaar naa li ñu fi jot a waxtaane yëpp, yaakaar naa moom képp ku doon dégg mouvement MPS jot na leer ci sa bopp, moo xam jëf yi ñuy def wala képp koo xam ne tamit bëgg nga ci bokk. Loolu moom yaakaar naa leer na. Donc dañ leen di sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan Dakar Leeral, di am mbégte bu baax a baax nag ci jotaay gi. Di leen wax ne nag mënuñu sant comme ni ko Seydina Alioune waxee ba pare te jeexal te sant ñu suñu caméraman bi di sëñ Omar Seck, Omar ñu ngi koy sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moo ngi koy def. Bamba Ndiaye aussi ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Waaye mënuñu ñàkk a sant tamit Seydina Aliou, borom fii nga xam ne foofu la ñu nekk, nekk opérateur économique, nekk tamit nit ku baax, muy mis nag ki nga xam ne moom moo di borom place bi, di monsieur Dioum, moom Porokhane Kër Maam Diarra. Gis ngeen cadre bu rafet bi nga xam ne fi la ñu defee jotaay bi. Mu nekk opérateur économique, mu nekk tamit nit ku baax, nekk suñu xarit, nekk koo xam ne tamit dafa disponible vraiment, nekk koo xam ne daf ñuy jàppale ci côté yu bëri. Kon donc yaakaar naa Seydina Aliou kooku mënuñu ko ñàkk sant ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko. Seydina Aliou, xam naa tamit place bi gis nga vraiment fii dina nekk loo xam ne dina nouvelle bu neex lay doon ci waa Touba yi ak lépp li ko wër. Donc place baa ngi nii, après di ngeen gën a gis li nga xam ne mooy place bi. Gis ngeen yi fi nekk yëpp. Képp koo xam ne bëgg nga, moo xam naa suñu mbokk njóobeen Seydina Aliou, waaw, wala képp ku bëgg lu baax rek, donc mën nga ñëw ci Porokhane Kër Maam Diarra. Lépp loo xam ne soxla nga ko fi mën nga ko fekk. Voilà, lépp loo xam ne soxla nga ko fi rek mën nga ko fee fekk. Donc cadre bi rafet na, dal na, macha Allah. Te it lii nag Seydina Aliou na dina baax ci waa Touba yi vraiment, parce que lépp loo xam ne lu baax la dafay nekk loo xam ne tamit waa Touba yi dañ ci war a waaw, jëf ju am njariñ yi ngeen doon wax.
Mooy jëf ju am njariñ
Donc kon monsieur Dioum ci jëf yu am njariñ yooyu ci la nekk. Seydina Aliou, mënuma gërëm tamit fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo ma solal. Ñoom ñooy Jontaado Couture. Jontaado Couture, waaw, ñoom ñi ngi nekk cité Biagui. Cité Biagui la Jontaado Couture nekk, derrière Asecna bi rek. Seen numéro ngeen mën leen jot ci 77 435 13 16, 77 435 13 16, wala ngeen woo leen ci 70 609 99 99, 70 609 99 99. Jontaado Couture nag nekk place boo xam ne vraiment ñoom ñooy def tenue yu baax yi. Sëy naa leen li nga sol rafet na de, yow kan moo la solal?
Macha Allah, man nag madame Sylla.
Madame Sylla.
Moo.
Voilà, tenue bi rafet na trop. Donc képp koo xam ne bëgg nga Jontaado solal la, ak foo mën di nekk, mooy boutique bu mag bi solal ko cité Biagui, di ngeen fa fekk Marème Tall. Képp koo xam ne bëgg nga ci tenue yu rafet yi nga xam ne Jontaado Couture ñoo ngi koy def rek, mën nga leen woo. Ñoom ñi ngi ci cité Biagui, derrière cité Asecna yi rek. Ngeen woo leen ci 77 435 13 16, 77 435 13 16, wala ngeen woo leen ci 70 609 99 99, 70 609 99 99. Ñu gërëm bu baax suñu xarit Marème Tall Sall, moom mi nga xam ne moo nekk foofee ca Jontaado, ñu ngi koy gërëm bu baax. Dieynaba Tall Xayaa tamit ñu ngi koy gërëm bu baax. Zeyna Seck, yow kenn du la fàtte. Zeyna moom vraiment jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Kooku mooy borom Jontaado. Waaye tamit du ñu fàtte Dieynaba Tall Xayaa, waaye tamit du ñu fàtte Zeyna Seck, mënuñu ko fàtte, Dieynaba mënuñu ko fàtte, Binta Bodian aussi. Binta, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax foofee ci Jontaado. Kon xam naa Zeyna li xam naa vraiment ñu ngi leen di jox dig daje képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan Dakar Leral ci yeneen jotaay yoo xam ne mel ni dañ koy Sekk ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu développement ak ci wàllu bu nekk rek, ak gépp wàll goo xam ne dafay jëmale Sénégal kanam rek, ñu fas yéene ci ànd ak ñoom. Kon El Hadji Ousseynou Ndiaye ngeen àndaloon ci waxtaan bi tey, ñu jot dalaloon Seydina Aline ci caméra bi, Omar Seck moo ci nekkoon. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay, ñu fas yéene ci ànd ak yéen ak ñeneen. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Merci beaucoup.
Merci.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.